Yow Ngoné.
Waaw, lu tax mu wax?
Coowal Ameth Thiou ba léegi Wally Seck mi ngi jógaat de.
Waaw, Ameth Thiou ak Wally Seck moom, bu ñu waxee naan Wally man papaam laa, xam nga ne loolu war naa mën a nekk. Ndax papa moom ay diw sa xaritu papa sa papa la. Sa dëkkandoo papa wala koo képp koo xam ne sa wëllëre papa sa papa la.
Sa papa la.
Moom bu waxee loolu, façon de parler la, moo tax mu jàppee ne diw doomam la. Parce que boo xoolee lu tax seen cool yi moom Wally, li mu wax danaan Wally sama doom la. Am naa droit kon wax ko lu ma neex wala def ko lu ma neex, kon nit ñi am ñu nga xam ne nañ ci génn. Kon loolu dafa dellu si rek moom papaam la kóllëreem ak li nga xam ne moom mooy Wally Seck. Xëy na ñeneen ñi ñoo ciy topp di wax, mais Wally, diggante Wally kon ak Ameth Thiou, kon damay gis ne ñoom ñaar xamante nañ.
Est-ce que commencé wul ñaaw bu ñu demee ba ci kaw seen sax ñu commencé di ko gaaral moom Ameth Thiou, ku jël di wax rek di nga sentir ñi ngi gaaruwaale Ameth Thiou? Est-ce que diggante bi commencé wul di ñaaw tamit nag?
Non, diggante bi moom ñaaw bi bu mu amee mooy Ameth Thiou génn bi nga xam ne sotti bi mu sotti moom.
Mais Ameth li mu wax garaawul de, kontaanuma si Wally.
Waaw, kontaanuma ci Wally. Bi ñu ko laajee dafa ne kontaanuma sama doom. Mooy li ma xam nga buur ayul daf yaa ay. Dafa am ay suq ñoo xam ne foo leen fekk dañuy jëlal ay nit ñi ay Di yàq naan ku wax Wally maa koy tontu wala ku waxal diw maa koy tontu.
di yàq, waaw.
Mais gaw ma ne diggante Wally ak Ameth Thiou am na lu ci ne, ndax booba tey dégguñu fu Wally génnee wax la même chose. Mooy li mu wax mooy dafa jàppee Wally li nga xam ne mooy doom, comme ni ko Jumbóor wax, ay nitu réseaux sociaux lañ. Nitu réseaux sociaux nag, même buñ la tooñee sax ci réseaux sociaux ngay fay.
Lay yóbbu de.
Fa ngay waxee, foofu lañ koy waxee. Nit ñi dañu naan le linge sale se lave en famille, waaye ni ci kaw ñi nga xam ne duñu ay célébrité, nit ñi xamuñu leen. Waaye nit ñi buñ la xësee xam nga miin la, sa lépp internet la. Tey jii lu la dal wala lu la naqari ci internet ngay taxaw wax. Moom bi ko amee li nga xam ne Wally daf koo def mu naqari ko, dafa taxaw wax ne Wally carrément lii kontaanuma ci moom. Kontaanuma moom ci moom, kenn xamul lan moo tax mu ne kontaanul ci Wally. Te Wally tamit la même chose, génnul. Ñeneen ñi nag ñoo ciy nekk takk rajo yi, jëlal li nga xam ne mooy défense Wally, solal ko li nga xam ne mooy robe avocat di ko plaider. Mais diggante Wally ak Ameth Thiou ba tey kenn xamul lan moo ci nekk. Waaw, loolu moom laa gis, kenn xamul lan moo ci nekk.
Ah, mbay si doomu baajanam la de.
Waaw, mbay si mbokkam la.
Waaw.
Yow sa micro bi mënoo koo taal ngir Yàlla. Ah waaye boo amee nga ñu àq nag.
Doomi baajanam la de, xam nga Maas Njaay.
Xam naa ko baax, Mbay si Njaay, xam naa ne doomu
Déedéet, Masamba Njaay a nge Masamba góoru Njóoba Njaay. Xam nga ko, Masamba Njaay góoru Njóoba Njaay.
Waaw.
Mooy papay Mbay si Njaay.
Waaw, mooy baba.
Goro Coon Sekk.
Waaw, goro.
Policier la woon. Papay Mbay si. Mbay si yaayam ak Coon Sekk ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga tey ma wax la dara, doomu bàjjan ak doomu baay léeg-léeg bu deret la bu xam ne day gaaw a yëngu. Yaa ngi dégg? Mais xam nga man lu ma lay wax.
Lan nga xam ci cas bi?
Non, xam nga Wally.
Ameth Thiou ak Wally.
Waaw.
Ba léegi musicien ñu ngi ciy dugg, mbay si mi ngi jël di wax.
Non, xam nga mbay si da cee neutre lu yàgg. Mais doomi bàjjan moom.
Moom mbay si sax kenn musu ko dégg.
Waaw, mais xam nga doomi bàjjan moom su xasee yëngatu. Mais li mu wax dëgg la, Coon Sekk kilifa la. Ba pare ñu respecté Wally Seck tamit. Wally doom la, mais tamit wax dëgg Yàlla, doom nga baal ma ci wax bi, doom sa doomi taat. Waaw, dafa am nag waa xaaratu si ma wax la, dafa am nu ñuy juree nit. Léegi dinaa dem ci loolu. Xoola Wally Seck, xam nga kan mooy papaam? Coon Seck. Xam nga ak Maajoor Seck, Mor Joor Seck, ak Ablaye Naar Seck, Mapenda Seck, Ousmane Seck, kii naka Kéba Seck. Ñooñu ñooy papay Wally Seck ak Ousmane Seck. Du dëgg? Léegi xam nga Ousmane Seck ak Mapenda Seck ak Ablaye Naar Seck, ñooñu sax am na loo xam ne buñ ko defee Wally Seck, yaa ngi dégg, Wally mun na taxaw ne le, mais munul génn ci ñoom fexe ba du ñu nekk du ñu nekk see mun ta fexe ba ñooñu du ñu nekk ay baayam.
Ay baayam.
Mais ba tey tamit Coon Seck mooy baayi Wally Seck.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Moo ko jur. Du dëgg? Mais ana yow, ana man léegi, bu fekkente ni Coon Seck yow sa mag la, mais nan nga war a jàppee doomu Coon Seck ba doomu Coon Seck di sa doom? Xoola, doom sa doomu xarit dafa am rôle booy jouer pour nga nekk baayam.
Baayam.
Yaa ngi dégg? Pour man ma nekk doomu ma nekk papay doomu Aline Ndiaye, yaa ngi dégg, il faut man ma wan doomu Aline Ndiaye sama xarit ne man mii kat, wala doomu Jibril Ba, wane ne ko carrément man mii man ak sa baay la woon. Xam nga kan mooy sa baay dëgg? Est-ce que xam nga ko? Ma wax la dëgg, Ameth Thiou munul nekk papay Wally Seck.
Lu tax?
Xam nga lan nan lay nekkee papaam? Mun na nekk magam. Du dëgg? Mun na nekk magam.
Mais ma wax la dara, est-ce que xam nga kan mooy sa papa? Ku ñuy wax ni kii kat sa xaritu papa boo xam ni sa papa lay doon, mooy ki nga xam ni moom la sa papa àndaloon doxi sa ndey. Te Thione Seck du moroomu Ameth Thiou.
Waaw, loolu d'accord naa.
Dama ne xoola wax nañ ko déglu bu baax. Xam nga kan mooy papay Waly Seck? Ma wax la ko boog comme wax moo ñëw. Ki nga xam ni moom la sa papa àndal doxi sa ndey. Te defe naa Thione Seck bi muy jóg di doxi, wax dëgg Yàlla Ameth Thiou, Thione Seck du moroomam. Li la mbay si wax c'est vrai. Comprends nga li ma la wax? Ba pare ma wax la dara, est-ce que xam nga tey ma jox la benn secret ci Waly Seck bu kenn xamut? Est-ce que xam nga Waly Seck ñi ànd ak moom musique ak ñi dafa am ñu ànd ak moom ngir musique, am ñu ànd ak moom ngir leneen.
Da nga jàpp ni dafa am ñu ànd ak Wally te leneen a tax ñu ànd ak.
Déedéet, Waly dafa am ñu mu seqalanteel, ñu mu joxalanteel ay taraanga. Jàppewuñu Waly musique bi, musique boolewu leen ak Waly Seck. Am na ñoo xam ne musique moo leen booleeg Waly Seck. Keroog conférence de presse bi ngeen demoon jëli kër Waly Seck, ñi doon wax foofu yëpp musique moo leen boole ak Waly.
Waaw. Musique.
Waxi musique lañ la wax. Mais am na ñeneen ñu xam ne ngóone ñu ñëwul, ñu xam ne Waly Seck ñooñu kóllëre ak wóllëre ak jokkalante teraanga moo leen booleeg Waly Seck. Nañ respecté Waly Seck. Comprendre nga li ma la wax? Ngóone mii am na ñu ko soo bis booleel, am na ñu ko kóllëre booleel. Nit dafa am ñaari façon nit ci nit. Mais ñëpp dañoo jàpp, xoola mbooloo mi li muy bëri lépp, Waly dafa am beneen affaire bu muy doxal ci suuf bu bokkul ak musique bi.
Waaw.
Duñ moom ne bi muy ñëw fa la ko Waly fekk.
Waaw.
Am na wala amut?
Waaw.
Lu tax Waly Seck moom, lu tax fu mu dem rek sans Waly Seck kenn du ko tàllal micro? Ma ni sans Waly Seck, boo rocci woon Waly Seck ci moom léegi tey jii ñun ñii ñëpp Thione Seck, xam nga Thione Seck ñun lañ daan déglu di def lépp. Léegi imagineel bu Thione Seck demoon bàyyeewuñu Waly Seck, nan lay demee? Lan la ñuy dese? Wax ma ko.
Neenu neen kese la ñuy dese de.
Ah, ay cassette, ay cassette yu yàgg la ñuy dese ñun.
Neenu neen. Waaw.
Am na wala amut? Léegi Waly Seck mooy suñu élément déclencheur boo xam ne ñun moo ñu, bu dee ñi doon déglu Thione Seck moo ñu boolewaat ci jamono, moo boole Ameth ci jamono. Wax ma Ameth sans Waly Seck kan mooy Ameth? Wax ma ko.
Mais Ameth artiste la, mi ngi doxal carrière am.
C'est doxa jàmbaar, waxewu ma wax boobu de. Dama ne Waly kii, dama ne Assane Ndiaye artiste la, àndoon nag Thione Seck.
Waaw. Thione Seck. Waaw.
Mapenda artiste la, àndoon naag Thione Seck. Kii nu mu tuddati ak ñoom Ousmane Seck ak yëpp. Mais dama ni Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Tey laa wax, tey jii nii. Bu lii dox lépp ci Raamdaan, kan mooy moteur bi? Moteur bi kan la? Boo rocc woon moteur bi ka sachet bi kese, est-ce que dina dox? Tey boo ci rocc woon Waly Seck ngóone, mais lan la affaire bi di doon? Mais tey jii Ndongo Lo mi nga xam ne génn na àddina, léegi kan moo remplacé Ndongo Lo? Amut.
Gisuguma ko.
Est lan nga mën a wax? Lan la Jiili Ñang mën a wax ci Ndongo Lo? Mooy kaset yi mu yi Ndongo defoon kese. Mais tey jii Thione Seck nekkatu fi, mais tudd gi ñuy toog tudd Thione Seck, yaa ngi dégg Thione Seck vraiment Yàlla nañu Yàlla dimbali, yaa ngi dégg. Dee am na, mais dee bàyyi doom ju baax baax na. Parce que tey Thione Seck ba tey mi ngi mel ni ñu ngi dundandoo ñun ndax Waly Seck. Mais dama ne la ñu Ameth Thiou, waxuma la du artiste.
Waaw.
Artiste la, jàmbaar la, parce que rayante na tey ba bokk. Mais dama ni tey jii ñoom bi ñu àndeek Thione Seck, Thione Seck ba fi Thione Seck dëddoo àddina, fekkut balaa Thione Seck di dëddu àdduna fekk na Waly Seck jël relève bi. Am na wala amut? Mais bu ñu amul woon Waly Seck, lan la Ameth di doon? Loolu laa la laaj nii.
Waaw, loolu moom peut-être.
Waxal.
Mën nañ ñi Ameth day defi leneen wala du coow lu coow ni ñu koy xamee nii ci bës.
Billaay duñ ko joxoñ micro.
Duñ ko ko xamee, duñ ko ko joxee, mais.
Xoola, duñ ko joxoñ micro. Ngóone li ñu doon ñoom, ma wax la de. Actuellement nii xanaa am loo tey jii léeg-léeg ngóone day jàng ba am xam-xam, yor ay diplôme, mais mu ñëw tey jii ngóone mi artiste la. Est-ce que xam nga ngóone théâtre kat la? Xam nga loolu yàgg na jàng théâtre. Tey jii boo ko la question yi nga koy laaj léeg-léeg boo nee ko xam nga sànq lu tax nga laaj ko ci Pawlish rek mu dem carrément ci wàllum jigéen ne la war na am njëkke, njëkke li def lii, njëkke li def la, laaj ko daf ko répété ci théâtre. Xam na ni lii mooy suñu aada. Aar gisoo aar, xam nga lu tax ñu tuddee ko aar? Xam nga ko, da ngay aar li sa maam bàyyi, moo tax le mot aar.
Li sa maam bàyyi moo tax automatiquement gisoo da nga ko jox question bi rek, Ngoone répondre ko rapidement, parce que dafa am métier théâtre ci bopp bi, théâtre lay représenté nii. Mais dama ne tey jii ñeenee tey léegi boo leen tegee tey ay Thione Seck bu fi dëddoo, lan lay représenté? Loolu laa la laaj man. Ubbiwul école danse de.
Waaw.
Benn danseur doxagul ba ne la diwa ma formé. Yaa ngi dégg, am na wala amut? Waa léegi li kon kay ñoom Wally Seck tey jii nii, wax dëgg Yàlla moo tax ñu doon li ñu doon nag. Wax dëgg Yàlla nga jàppale ma nag wala boog, mais ki tax nga doon, est-ce que kooku war nga ko mën a fowee? Ngay wër tey jii bu doon moom dafa def Wally Seck, Wally Seck daf ko man tey.
Mais est-ce que Ahmed day fooy Wally?
Waa non, yenn yi fowee Wally Seck la ak ñi nga àndaloon démb. Ma wax la dara, man tey Wally Seck bu ma defoon lu ma nakari.
Mais jëmoon comme lan?
Non, tey xam nga tey.
Waaw.
Xam nga tey boo demee nit
Ameth Thiou ànd ak Wally tete ko toog ni kontaanuma ci Wally, mu jur coow li mu jur lépp yëpp.
waa xaara non non wala
Après les gens osent di taxaw naan Ameth Thiou dafa bañ Wally. Ku ànd ak Wally 15 ans. 15 ans, c'est pas 15 jours quand même.
waa xaara waa da nga waa xaara ma wala non, man waxuma daf ko bañ de.
Mënuñu jàpp ni Ameth dafa bañ Wally wala dafa koy xeex. Non, te am na ñuy wax loolu ak am na ñuy wax aussi naan Ameth li muy teg ci Wally du yoon du, mais Ameth war na wax Wally parce que mooy naa ngi ak moom 15 ans.
Waa kaay ma wala waa non, xanaa am loo Ameth Thiou ak Wally Seck sequñu wax, liggéey lañ seq.
Non, mais c'est des frères, non?
Non, da nga may déglu mooy da nga may jàmbaar, da nga may déglu ma wax la sama xalaat.
Waaw, c'est des frères, non?
Non, da nga may déglu ma wax la sama xalaat.
Ñëwal.
Tey jii ma wax la dara, Ngoone, su la neexee Bamba Feeling Dakar mu conseiller la, am nga ci droit.
Waaw.
Boo fekkante ne conseiller bi mun la neex, am na foo xam ne bu la fa duggoon tey da ngay arrêté loolu te liggéey bi day dox.
Waaw.
Ak Ngoone amu ci droit. Waxal, mais liggéey lañ seq. Ba pare am na loo xam ni kenn du toog fii di ko fi nettali. Mais dama ne tey jii su fekkante ne da nga ne Wally Seck daf ma def lu ma naqari, nga dem ba ci biir coow li di kii xa Wally Seck, ndax moom ñi ko yilif danoo dee ba jeex.
Déedéet.
Wally Seck dafa am benn affaire bu nekk ci moom, chaque jour mu wan ni la yaayam ji lu mu bëgg la bëgg, lu mu bañ la bañ.
Sunu yaay jaaga, waaw.
Est-ce que war na la mun a të boo demee ci jaaga yow? Wally mun na la të?
Déedéet.
Xoola Wally Seck lépp lu mu lay mën di def boo demee ci ne jaaga, Wally Seck ba na loolu.
Kon Ameth
Ba pare ma wax la dara, lii ñoom ñuy wër di nettali, est-ce que Wally Seck mus naa toog nettali la?
Comme
Non, xam nga tey benn bi ngay dala gis ba léegi benn nit mooy génn di wax Wally def na ma lii, Wally def na lii, Wally def na laa, mais Wally ci boppam génnagul ne la nit ki lii la ma def.
Waaw, parce que loolu du rôlam.
Non, be moo tax olof ne la benn lay pàkk la, benn lay pàkk la, benn lay, est-ce que dinañ ci àtte?
Mais Ameth wax na wax ju am solo, ma wax la ko rek nga continuer.
Waaw.
Mooy problème bi yëpp fi mu toll, jàpp na ni moom Wally Ballago Seck moom moo ko fa yóbbu, parce que bi Ameth génnee wax que ni kontaanu ma ci sama rakk Wally.
Waaw.
Moom Wally bu yëkkati woon téléphone na ko grand, fan nga nekk, xaar ma fa, maa ngi ñëw, ñoom ñaar ñu toog waxtaan, Ameth ne ko lii ak lii ak lii, Wally ne ko lii ak lii ak lii, Sénégalais yi duñ ci jot ba ku jug wax.
Non, mais ma wax la benn
Kon Wally benn peut-être am na benn erreur bu mu def, moom mooy grand mère na woowu ko na ko grand, fan nga nekk, ñu toog wax.
ma wax la benn affaire. Non, xaaral ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga yow, ma wax la benn affaire. Xam nga tey dëgg-dëggi wax ji foofu am na Amady Badiane de.
Waaw.
Am na wala amut?
Waaw, bëggoon naa ci ñëw sax, waaw.
Am na kii naka la tuddati, am na ménagère bi naka la tuddati, keneen ki am na Njaga Euro, yaa ngi dégg, am na kii Baye Zal, am na Baye Zal, am na Gajaga foofu.
Njaga Oro, Njaga Oro.
Léegi tey jii Ngoone, soo yow da nga fa doon nekk di kontaan 15 at, yaa ngi dégg, lu tax benn at kontaanoo?
Mais bu kontaanul war na kontaan.
Non, xaaral tuuti ma wax la rek. Xanaa am loo de tey jii Feeling Dakar, man am na at yoo xam ne bu ma ko fi defee sama kontaan ak sama ñàkk kontaan, ku ma ko wax rek nga jàppale ma, man dangaa def. Xoola ànd boo gis foog mu am muñ. Ba pare tey jii bu ñu toogoon fii nettali la lan mooy kaa bi, yow ba xoola yow nga yow mun nga xeeb sa bopp. Léegi laa la wax nii, yaa ngi dégg kaa bi, luy kaa bi dëgg-dëgg. Waaw, kaa bi nu mu demee dëgg-dëgg, parce que barki démb bi ñu fi nekkee affaire Kouthia, nettali nañ leen ko ne la femme bi 5 jours yi ñu ko tëj kaso, moom la ne chaque jour na ko Kouthia jox 500 000, muy 2 millions 500, te moo tooñ am ak keneen problème. Ah, yaa ngi dégg, ma wax la benn affaire. Xam nga tey jii 15 at mi ngi fa ba pare ay moroom. Lu tax Amady Badiane day fecc, Ameth Thiou di fecc? Dëgg la wala du dëgg? Ma ne kenn ku nekk ci orchestre bi, Wally jox na la oto, teral na la. Te gisal Ameth Thiou, soo dawalee ay kasetam léegi di nga génnee fu ñuy tagge Wally.
Waaw.
Xoola dafa am Baal ma, baal ma, baal ma.
Mais moom ba léegi waxagul.
Dafa am kilifa gu mag, xaara, dafa am kilifa gu mag nee na du fayda ci gor.
Waaw, mais moom ba léegi waxagul dara de.
Nga génn ci penc ne Ngoone ku baax la, wëlbatikuwaat ni Ngoone ku bon la.
Mais moom ba léegi waxu ko.
Waaw, da nga may déglu.
Ma ne seet dégg guma fu mu ne Wally ku bon la.
Waa, da nga may dégg, xam nga. Waa non, xam nga kii Diagne, soo werenteeg man damay noppi parce que day mel ni kon.
Ba interview démbam daf ni Wally. Non mais sama xalaat laa joxe.
Waa xaara, xaara, déedéet, déedéet, non, da ngay contre wax ji si suuf.
Non, contre ma wax ji, sama xalaat laa joxe.
Non, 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 da nga may dégg, non, sa xalaat.
Parce que dañu am na nit ñu ne
Non, bu dee jongante la ma ñëw sa kaw directement.
non, jogante wu sama xalaat.
Non, dama non, xaara, xaara, non, xaaral, xaaral, dama lay wax benn affaire.
Defal ndànk rek, ñëwal.
Non Diagne, da nga may déglu, man damay déglu wax ba sama yax yi.
Ñëwal.
Wax dama koy dégg ba sama yax yi.
Yow laa ñëwal.
Loo xamut. Xoola Ngoone, su ma nee la nangam nangam nga ne non waxagul lool, dafa mel ni man maa ko wax. Ah ah, xaara.
Ni nga waxee, ni nga waxee yow. Soo yow ni nga waxee.
Waa xaara, waa xaara, waa le
Boo nee Wally, Ameth Thiou dafa wax ci Wally lu bon daaw, ren mu am lu mu waxaatee.
waa Ngoone, Ngoone àtte ma kii bu dee déggul olof.
Bon, loolu
Ngoone, dama ni du fayda ci gor nga génn nit nii diw mii nit ku baax la, ku ma tere la ngi nii, xam nga Ameth Thiou moo ko def.
waaw. Waaw.
Boo génnaatee ni kontaanuma, loo def Ngoone?
Mais kontaan ma sax, waxul ni waxul lu bon.
See tët tët booy, ma wax la benn olof.
Waaw.
Ma wax la benn olof. Dama laa wax ba sonn, yow dégguloo. Xam nga dafa ne kan moo génn ni man Wally Seck sama yaay sax moo ma woo ne ma diwa ngi ne la di way di la gaaruwaale, ku ko def?
Ameth Thiou moo ko, Ameth Thiou ko def, waaw.
Waa léegi loolu lan la?
Loolu wax lu bon la.
Si tit tit tit, xam nga yow tey non.
Nit waxal la lu baax daaw, nga ren mu génne sama yaay nee na ma ñu lay gaar rek, loolu wax lu bon la. Mais yaayam am na, mais Ameth am na droit ne man géwél laa, loo wax mun na xamee. Démb rek wax na ko, nee na Wally def ni man Ameth sama grand frère la, te moom Ameth il réclame que ni peut-être moom papa la wala kilifa la ci Wally Ballago Seck. Kon déggee am na fu mu
Waaw, non, xam nga day yow man dama lay wax, nee naa la baay kenn moo koy doon, mooy ki ànd ak sa baay doxi sa ndey, te Thione Seck du moroomam. Li ma la wax ni dafa leer naa ñu quoi.
waaw.
Ngoone ki tey jii yow mii, est-ce que xam nga sa doom lu tax ñu koy ndayele sa xarit bi ngay sëy? Sa xarit bi nga àndal ñu muur la, du moo nekk mooy nekk ndayu sa doom, parce que sa doom bu lëbb lëbbee mu ne ko régleel maag sa ndey bi ñuy indi sa ndey.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nangam nangam, kooku la ñuy jox ndayele.
Mais Jimbori, problème bi Wally ban taxawaay la ci war a am?
Xaara, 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 ma wax la.
Du jeex une fois pour parce que moom Ameth nee na jeexal na ko ci xaar.
Ah non, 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 yow boo toogee naan Wally Seck ne ko allo, foo nekk ma fekk si la, yow xamoo Wally, yow mii xamoo Wally.
Waaw, xaw
Am na loo xam ne nii man dama lay defal émission mais du ma si àgg. Ku nga xam ni kan moo nekk ci orchestre bi te yëkkatiwul oto jox la. Ñoom li ñu gañe ci Wally Seck bi Thione Seck di dund, gañe wuñ ko ci Thione Seck.
problème bi nii ban solution la ci Wally mën a def?
Dama ni xaaral ma wax la, xoola, déglul fii ma wax la, déglul fii ma wax la.
Parce que solution bi yëpp moom la war a
Yow da ngaa boole génération yoo xam ni sax bokkut, bokkul de. Ñaari génération yi bokkut. Comprendre nga li ma la wax? Ñaari génération yi bokkul de. Xoola, ñaari génération yi ñàkk a bokk rek Ngoone, loolu rek problème la. Tey nekkin bi Amady Badiane nekkee ci orchestre bi, est-ce que ñoom buñ ko nekkee noonu du baax? Day baax, waxal.
ban nam nekk ni
Xoola Amady Badiane, man maa ko gis Gàmbi, ma wax la dara. Bu añ bi, est-ce que Amady dayoo mayu ko mu yónni booy mu dem jëli añ yi? Mun na nekk, xam nga, waxal. Mais Amady mooy dem jëli añ yi indi ko.
loo bëgg a wax foofu?
Non, xoola, waxin la, man topp kaa la ñuy def, am na loo xam ne du ma fa dugg. Déglu ma fii bu baax, soo mënul dégg ñiy déglu ñi ngi dégg.
Man daal wax ci
Waaw, am na ñoo xam ne nii Ngoone dañ naan nongu nu xuur dox, lu ñu wax ñu naan noo Wally sama kanam la ñëwee. Yow da ngay ànd ak nit ki jéem, waa xaaral, da ngay ànd ak nit ki jëriñ ko dara, mais bëgg a ànd ak nit ki jëriñoo ko dara, mais boo yow xanaa yaa ngi fi wala nekkuloo fi.
dégg naa la. Waaw, dégg naa la bu yàgg.
Am na yoo xam ne duñ fi toog di ko wax, mais tey ji su ma toogoon wax la ko fii, yow di nga xam ne lii mooy lii.
Li nga wax ni ma ko déggee, boo ma permettre woon ma gën koo toj mu jaar ci yax bi, parce que yow jaaroo ci yax.
Non, mais dama lay wax rek, dama lay xoola Gàmbi laa wax.
Waaw, boo ni moom.
Xoola Amady Badiane mi ngi may dégg, Amady Badiane mi ngi may dégg, fu ñu mën a dem am na ñoo xam ne dañ ne noon, xam nga lu ñu jàpp, xam nga lu ñu jàpp, dañoo jàpp ni Wally Seck mii kat bi muy ñëw fi la ñu fekk, du dëgg.
Ok, d'accord. Ay,
Mais Thione Seck orchestre lëmm bàyyi nañ, bàyyi koog benn nit bi. Xoola Thione orchestre bu yëpp a bàyyi ba mu des benn nit, Thione tabaxaat, du dëgg. Tey jii ma wax la benn affaire, Amady Badiane laa wax de, yaa ngi dégg, laa mën a jël comme repère, yaa ngi dégg, ak Gajaga, ak Gajaga tamit damay jël ci moom comme repère, yaa ngi dégg, Xaali Mbay. Mais dama la wax ni xoola ñooñu léeg-léeg dañuy def loo xam ne su leen neexoon duñ ko def.
Ay nit sax bu ñuy ànd dañuy
d'accord.
Mais waa, mais Ngoone ñuy ànd ñun ñaar ba pare may ñëw sa kër ngay togg añ te nanguwuma ataaya.
muñal.
D'accord.
Waaye yéen tamit.
Jimbori.
Xam nga lan la, xam nga lan la? Gis nga tey mënuloo fekk si Wally Seck ba pare. Am na ñu xam ni foofu ci biir orchestre bi ñu fa daan nekk, ñu xam ni xaara defuñu Wally Seck star quoi.
Mais
Dañ ko jàppee seen benn boy bu ndaw.
Ah ok.
Jàppe ko benn petit nii nii rek quoi. Bu waxee sax nga weddi ko, di compliquer foofu, di sonal nit ñi. Yaa ngi dégg? Waxal rek, mais kooku boy bi du ko nangu.
D'accord.
Waxal rek. Ah non.